La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Di nuyu mboolem bokki bu di kër maam Cheikh Ibra Fall yëpp, ñu àndandoo jiital sëriñ Amdi Xadi siyaar Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbakke, di ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak mboolem murit bu ko am pas-pasu liggéeyal ko, yàlla na ci yàlla boole. Di nuyu sunu wayjur sëriñ Cheikh Fall, di nuyu mboolem bokki bu di kër maam Cheikh Ibra Fall yëpp, ñu àndandoo jiital sëriñ Amdi Xadi siyaar Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbakke, di ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak mboolem murit bu ko am pas-pasu liggéeyal ko, yàlla na ci yàlla boole. Di nuyu sunu wayjur sëriñ Cheikh Fall Cokke, jëwriñu Maam Mbakke Fall, di nuyu sunu kilifa sëñ Ngunda Fall moom sëriñ Basiiru Fall alxuraan, di jëwriñu bis bi bi ñuy waajal, waaye nag ci kaw ndigalul ay kilifaam moo ànd ko ñëpp. Sëriñ Amdi Xadi di fàttali ni bis bi bisam la, lu ci waay defit moom nga ko defal, ndax bisub ngërëmul maam Cheikh Ibrahima Fall, lu ca waay di def rek jëwriñu Cheikh Fall yi nga koy defal. Kon fu ko waay mën a defe, sëriñ baa ngi koy ànd ak yow. Waaye nag di si beral xaas njabootug maam Mbàkke Fall gim jagleel bis bi ci njiital sëriñ Ngunda, waaye ci ndigalul kilifaam sëñ Cheikh Fall Cokki. Sëñ Amdi Xadi di wax ni mi ngi ko ànd ak yéen, di digalit bépp murit mu ànd ko ak yéen. Bis la boo xam ne nag ni nga ko waxee sëñ Mamour, bisu murit yëpp la, bisu murit yëpp la, ndax ngërëm kat moo am njariñ fii, moo am njariñ fan jëm. Kon bu ko sunu kilifa amee ñu di ko wut ci moom, mu ñuy teg ci yoon wi ñu koy wute ci jëwrinam, kon bisub màndargaal ba bisub murit yëpp la. Sëñ Amdi Xadi mi ngi ko fas yéene bokk ak ñëpp, di si ñaanit ñu dugg ci si bisimilah rahmaani rahim, àggale ko alhamdulilah rabbil alamin. Ngërëm li ñuy màndargaal di ko fàttaliku te fa mu jógee du jeex, suñ borom dolli ñoo tëbb sa biir ngërëm loolee. Lu ci waay def daal am nga si jaajëfi sëriñ Amdi Xadi Fall, jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Minallaahil badi xayri mina dunya wa ma fiha jami. Am àdduna ak li ci biiram, am ngërëmul yàlla moo ko gën. Te ngërëm ñaari Ibrahima yi ñoo ko jëkk am ci lislaam, te lu ci nekk ci jëf lañ ko amee. Maam Ibrahima mi bi jëkk a tërbiya mooy xalilullaahi. Wa is yarfaw Ibrahimul xawaida minal bayti wa ismaila rabbana taqabal minna innaka anta samiul alim lañ ko waxan ba mu yëkkatee kaabagal am ngërëmul yàlla. Kooku mooy xalilullaahi. Ibrahima aborijaal mi nu ànd tam rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi darse, bi nga xamante ni yàlla digal na ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu wax ko yonent wax ko Sëñ Tuubaa ne ko na nga yar ñi ngay yar, na nga leen yar ci yitte. Loolu maam si Ibrahima Fall moo ko jëkk a defal borom Tuubaa Xaadimu Rasuul fii ci Daaru Salaam ci ama desasin, taxawal daari tërbiya, ndax asxaabaka bil himma mooy daari tërbiya. Moo jëkk a taxaw daari tërbiya fii ci Daaru Salaam, liggéeyal ko 3 at. Ñu dem ama wa sësin, borom Tuubaa yëkkati cër bi gën a rëy ci diine lislaam, gën a rëy ci yoonu murit, nga xam ne mu ubbi bunti ngërëm yëpp, ni ko suñu Alaaji waxee, jëkk a gërëm maam si Ibrahima Fall. Mu mooy bis bii nga xamante ne nag moom la sëñ Bassirou Fall alquran daan woote ci déglu ay kilifaam, woote bu mag bu tedd. Waaye naka jekki nag doomam ju baax ji di sëñ Bassirou Fall Cokki moo yoroon loola di ko doxal. Ba mu demee mu ànd ak magam ju baax ji sëriñ Ngunda Fall mu sëñ Bassirou Fall alxuraan, yal na ko fi yàlla bàyyi ak njaboot gi, mu ànd ko waajuram bu baax yi. Waaye nag sëñ Cheikh Fall Cokki Yal na ko fa Yàlla bàyyi, ndax def na manoore. Manoore mi mooy na Sëñ Tuubaa waxan moom dunde na ni. Sëñ Tuubaa moo noonu xultu wa yaa mi is daret umoosi, mooy sama bis bu ne day gàcceel sama te ju ne day gàcceel sama démb. Wa fustu bil xamooti fil xamoosi, fokk Sëriñ Basiiru Faal alquran bàyyi woon bi rakkam bi jëlee am pos pour yéegal ko, yéegal na ko ni yoonu murit dunde ba ñëpp xam ni Sëriñ Cheikh Fall Cokki yokk na bisu maamam bii magam tàmbale woon ci liggéey ci ndiglu ay kilifaam. Bis boobee nag moo jub si, muy bu ñu gàmmoo ba bis ba ni su wala diir si di 17 fan ci weeru gàmm. Sëñ Amdi Xadi Fall nag, ni ko sëñ Alaaji waxe, mu ngi ko yëgal képp koo xamante ni bokk naa ak yow maam Cheikh Ibrahima Fall. Di ko loolu mooy fàttali, ndax yëg gi moom am na, waaye sëñ Basiiru Fall alquran ma koy yëkkati woon, ñëpp yëgal nañu ko. Sëñ Cheikh Fall Cokki mii koy dox, nga xam te ni sëñ Fallu sa rakk ji kan na nga ko ñaanal. Daje na maa moom États-Unis fu ne, waaye lu mbooloo mu rëy rëy, bis bi rek a ko ñor. Waaw, bis bi rek ko ñor. Léegi nag sëñ am di ne mi ngi fàttali, ndax fa sàkkir fa ina sikra tan fa ul mu'miniina. Sëñ Cheikh Fall Cokki nee na xam na ni fàttewuñu ko, waaye bis bi nañ ko tegawoon ci loxol doomam ju tedd ja, teg na ko ci loxol doomam ju tedd ji di sëriñ Ngunda Fall mu sëriñ Bassirou Fall alxuraan. Sëriñ Ngunda jiite rakkam ju baax ji. Kon nag bis baa ngi ñëw, nan ko bàyyi xel. Lu waay man na ko ci def, lu waay am na ko ca def, lu waay xam na ko ca wax, nag bisum ngërëm la, te lu ëpp ngërëm kenn amu ko. Kon yan ko fekkee ak jàmm, suñu àlla ni mu ko ñaane, dugg ci bismillaahi rahmaani rahiim ba génn ci alhamdulillahi rabbil aalamiina, te am ci ngërëmul kañu gërëman, riddan wa rahmatan minallahil badi xayri mina dunya wa ma fiha jami wa.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.